Bismillah, bismillah, inna wali Yàlla. Asalaamaaleykum axlu lamb, asalaamaaleykum mbokk internet Kewel Info yi. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu wax ci bis Tabaski bi ñu jógee, di wax Yàlla nañ ko feete ay at yu baree baree bari. Wax Kewel Info di baalu ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi koy safoo di ko tiitaroo. Axlu lamb bàyyiwuñ kenn, ñu ngi baal ñëpp ak. Bu loolu weesoo, di leen nuyuwaat, di leen siyaaraat comme ni ñu koy defee rek. Kewel Info solaatina dàllam, dugg ci ruq-ruqaat yi, ci biir champion yi, ci biir ndaanaan yi, ñii di waajal, ñii di xaar combat, ñii nekk ci, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci làmb. Tey nag maa ngi biir Yoff, ah Tongoor, fekk fi benn xale, benn champion, benn ndaanaan. Su ma nee Tongoor rek, xel yi dina am fu mu dem. Xel yi ci kan lay dem? Moom Jin bu Yoff. Wax naa ko, nee naa ko li ma jaaxal ci yow, doo géwél te da ngaa dégg. Dinañ ci waxtaan ak moom, dégg gi lu ko waral. Waxtaan ak moom nag ci combat am jëm diggante mook Bulldozer. Li Bulldozer wax dégg na ko, dina si ay tontu. Mais balaa ñuy sor rek, dama ko jox mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Champion bi Gine, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm képp koo xamante ni yaay toog sa xel di dem si ñun quoi. Ñu ngi gërëm tamit ñun ñi nga xamante ni yéen ñu fekk muy tey ngeen fekk si ñu, mu doon acte bu rafet. Di leen gërëm bu baax, ñu seen fay daal, ndax ñëpp bu ñu defoon ni yéen, gëm nañ ni télé yëpp dinañ avancé daal. Di gërëm ñi nga xamante ni tamit mooy fi ngeen ma fekk, muy kër gi, muy Njaañeen, mu doon foo xamante ni sama lépp fii laa koy defee. Guddi rek a may boole gàlle, war na ma de war a dem sangu ji, fi laay añee, fi laay ndékkee, fi laay defee lépp. Muy di nuyu sama grand bi muy ñeelo Aliou Diagne, moom tamit xam nga rek bañaluñu dara tamit, chaque instant dañuy conseil su lu baax. Di gërëm tamit rakkaam, ndax manuma wax, manuma ko tudd te bàyyi ko, ndax ñoom ñaar boo xoolee ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, surtout seex def si la daal. Boo xoolee famille bi, ñoom ñaar si gën a ndaw, mais Yàlla def na ñun Yàlla ñoom la ñu booleel daal, ndax loolu Yàllaa koy def. Di gërëm ñi nga xamante ni nag ñooy seeni soxna, muy ku si mel ni Fa Samba, di gërëm Koddu, di gërëm ki nga xamante ni mooy Ilis, di gërëm tamit suma yaay muy Tabara. Dafa doon loo xamante ni lu yàgg la, après xam naa nañ ci taxaw seetlu quoi. Di gërëm ñi nga xamante ni tey jii mooy ñi nga xamante ni tey muy waayoof, tey bu ñu amee am nañ, ñun it buñ ñàkkee ñoom ñàkk nañ kaa. Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax.
Dëgg la, muy la am solo, muy sa gox di Yoff. Bu jugee solo Jin, lan ma ko boole ak làmb?
Waaw, Jin li ko boolee làmb mooy dafa doon fekkoon fi suñu mag yoo xamante ni dañoo bëgg làmb. Ku si mel ni Birema, premier combat moom Modou Lo, ñoom ñaar ko bëri, muy dëkk fii nii si ginnaaw fii. Ak ki nga xamante ni mooy Dagubeer, ak Santa ñi nga ak Malick Niang, ñooñu lañ fekkoon ñu bëgg làmb daal. Chaque instant tamit ñu leen topp si lépp, doon ay xale yu ndaw tamit te tërëdi tamit. Chaque instant nag fu ñu nekk ñoom, fu ñu déggee fu ñu la làmb am na rek, dañ topp seen ginnaaw. Ñu dem ba benn instant nag amour bi dugg ñu daal. Ñu dem ba benn instant xam ne ñun ñii buñ ko gëmee war nañ mën a doon mbër. Looloo ñu dugal si làmb. Waaw, te amul leen loo xamante ni ñu ngi ko si rëccu tamit quoi.
Mais Jin mbapat na, maanaam mbapatam fan la ko tàmbale?
Waaw, mbapat, suñu mbapat ñun fii Yoff lañ ko tàmbale, jëm Medina Parcelle, côté yooyu lañ doon mbapate. Boo xoolee nag suñu mbapat lu si ëpp Yoff la woon, ndax chaque weekend da doon tëgg, chaque weekend da doon tëgg. Gars yi dañ daan daw sax di ñëw si fii, ay ñoom Yanda, ñoom Gora Sock, ñoom ñëpp daan nañ ñëw fii di mbapat si. Mais boobu ñun ñu ngi doon ay booy tamit quoi, ay booy bool tamit. Dem ba benn instant tamit, xam nga rek biñ commencé fëgg tamit, commencé yëg suñu doole, ñoom ñëpp si lañ laar. Waaw, jamono jooju ay lese lañ doon bindu, ay minime, mais si diggante bu gàtt, diiran bu gàtt, ñun ñëpp commencé yëg suñu bopp. Ku si mel ni ay Modja, ñoom ñooñu, ay Ablaye Diop, ay ñoom Caatu Yoff, ay ñoom Demba Thiaw, ñoom ñooñu ñëpp commencé yëg suñu bopp daal. Si la fi wàll yaan yi raar. Waaw, ndax jamono yooyu ñun yëg nañ suñu bopp, xam ni ku fi mënti ñëw da ngay ñàkk. Billaay wallaay.
Su ma la déggee mooy jamono jooju yéen jeunes yi lu xew ko dañ ne xale màgg na daal, ñi fi ñëwoon wàlliyaan si di lëmb yëpp dañ fiy jóge.
Billaay, noonu la demee. Ingé dañ xam ni bu naree ñaaw dinañ daw quoi, ndax ingé ñun pare nañ si lépp, ndax dañ doon ñoom dañ doon jokkante suñuy mag, ñuy gis ñuy bëre ñoom, suñuy mag di leen daan. Mais ñoom buñ fi daan ñëw, saa buñ fi daan ñëw dañ daan yóbbuwaale dara, ay Tyson 2, ñoom ñooñu ñëpp. Mais dem ba benn instant ñooñu nag suñuy grand lañ quoi, ñu ngi leen di nuyuwaale tamit. Tyson 2 tamit mu doon grand bu baax tamit, dañuy déggante, daanañ gisante yëpp. Bu ma daan dem ndaayaan daanañ gisante ay Onge Njaay. Mais mu dem ba benn instant nag ñoom ñëpp ñun ñu yëg suñu bopp, yëg suñu doole, te jamono yooyu lu ñu fi teg ñun dañ koy jël moom. Ñun moom ñoo koy jël, ñooy xaalalante suñu biir, kii bu jëlee kii jël, ñun lay neex rek. Mais wàlliyaan yi fi daan ñëw yëpp mu jéggi kenn ñëwatu fi, ndax ingé yi ñun pare nañ pour jàkkaarloo ñoom, wan leen ni fii dara du fi génnati quoi, li ñu naan dërëm bi du génn gaal gi. Waaw, noonu daal la fa demee quoi, loolu ñu.
Mais yan mbër la Jin mbëkkanteel mbapat te tey jii am nañ tur si làmb yi comme Jin?
Ah, Diène am na benn làmba buñ bokkoon boobu noonu, man maa ko jël, maax mojja ñoo daje final.
Waaw, mbapat bi, parce que yaa ngi may wax léegi ne bëri ngeen ak Reug Reug, mais làmb jooju nu mu demee te Reug Reug gis nañ dafa dem ba téye làmb simple si loxoom?
Non, dañoo bëre maax moom combat bu miti bu miti, ndax jamono yi maax moom presque dañuy nekk si babi yi, maax moom dañ daan babi. Mais ingé ñu ne ma am na benn booy mbëru caaro bu fi ñëw.
Mais day babi, mais tamit nee na tey làmb yi tey booy Yoff bu fi sëgg tey dina la daan. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko ban booy la tuuti si lañ ma oosi ma ñëw si laa ni tël bi ma ñëwee moom mu aju quoi, man tamit ma këj, xam nga rek yëfi mbër. Ñu babi noonu, après si lañ babi man ma gagné ko quoi. Après moom lu ma teel quoi ba si guddi gi ñu daje benn bayal bu ñuy wax si kaab fii tongoor si biir noonu. Si la ñëw na pour ñu boole ñu daje quoi. Gars yi naka noonu nañ bàyyi parcours bi mu daw ba si kanam, mun na noonu nañ ñu boole. Si la mer tamit na nañ ñu boole. Si la ñu boole combat bu doon combat bu miti, ñu bëri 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 bañ bii temps ñu bëri waat combat bi jël temps wu làmb ji yëpp. Combat bu miti, moom tamit mu xam ni moom kii mu dajal ndaanaan la, man tamit ma xam ni ndaanaan laa dajal. Ndax tey ku si nekk yaa ngi sóoraale wax ji nga doon wax. Ba combat bi après dañ ko arrêté, sa ëllëg sa si lañ ñëwaat, bi ñëwaatee si lañ bëriwaat, mu bëriwaat bëriwaat ba mbiitaan waat ba gars yi dem ba doyal si combat bi. Xam nga rek benn instant tamit, xam nga rek ma bañ mu ñaaw, ma ni xaaral naka nañ bëriwaat. Si lañ ñu bëriwaat bëri bëri combat bu miti, ñu dem ba benn instant ñun ñaar ku si nekk fatiguement fekk la si, yaa ngi comprendre. Mais yooyu moom moo ma gën a con si combat bi quoi. Ñu dem ba benn instant man ma doyal si combat bi, benn instant nag si laa doyal, si la ma pekete, si la ma daan quoi. Après nag si lañ takkoo xarit maax moom, parce que moom xam na ni ki mu doon bërël ndaanaan la kon moom quoi. Mais xamoo làmba loo mënti gis rek concentré wu la, moom mu gën ma concentré wu, gën ma vigilance yi muy def. Après nag si la ma daan quoi. Après nag si la ma commencé laajte di laajte fan laa dëkk. Après si laa xam ni kii nii kat kii mu doon bërël kat bàyyi na ko xel quoi. Ma xam ni man mii nii bu ma xawee góorgóorlu tuuti amul lu ma mënul am si làmb quoi. Mais adduna moom lépp loo gis rek tekki tekki quoi.
Kon yow Reug Reug ni mu demee ba téye li bi si loxoom, yow bettu la?
Billaay bettu ma. Biñ bëree fii nii. Barki alxuraanul karim bettu ma. Man nee naa ki ma doon bëreel ndaanaan la. Te façon kale yi, façon bëri bu ne bëri naa ko xam moom. Lu ma teg mu teggi moom, lu mu lal man tamit ma lal yi. Ñu bëri combat bu métti, combat bu métti. Après ñu toog ay yées, si laa ko dégg ñu naan mu ngi si àll bi day campagne yi, mais bu demee day bàyyi seen mool yi sax fi nekk dem daw dugg si àll bi daw mbapati yi. Après si laa dégg benn instant benn séeréer bu fi ñëwoon mool la, si laa dégg mu naan temps yi benn boyle bu moo ñu sonal si àll bi, île bi lu ñu si teg mu jël ko, mu ne moo leen sonal quoi. Ma ne ah waaw, mu ne ko kooku nu mu tudd, mu ne ma Reug Reug la, muy dëkk Caaro yi. Si laa ree, si laa ne ko non, loolu moom man bittuma si moom quoi, bittuma si moom. Ma expliqué que lépp lu bari. Mu ne ma kooku ainsi île yëpp la rangale, lu kenn masul def si dëkk bi la fi def côté Fimela bële. Mu ne ma lii fa am yëpp la, lii fa nekk yëpp la jël. Ma ne ko nag loolu bittuma si laa ko expliqué lu bari, am ay photo yu ma ko wanoon sax. Mu ne ma ah ok. Ma ne ko nag man bittuma man, ndax xam naa ni ndaanaan la te man ndaanaan laa doon bëril. Mais tamit xam nga rek yàlla moom ay mbiram quoi, moom mooy def li nga xamante ni moom moo gën a yomb si jaam bi mu def ko si moom bañ ko gaañ. Loolu moo si am solo quoi.
Mais Djinn moom bëre bi, ndax ndaanaan bi nekk ci moom ba làmb nangul ko bëre bi, da ko donn wala da ko bëgg topp ko nii rek ba suñ borom may ko ci xam-xam?
Man suma papa da daan bëre quoi, suma papa ji ma jur da doon bëre. Waaw fii.
Mooy kan?
Baye Mari lañ koy wax quoi, da daan bëre. Mais boo xoolee tey ay Malick Niang ñoo ko gënoon siiw. Turandoo Malick Niang, suñu papa yooyu tamit ñoom ñoo daan ànd quoi. Ay papa Seynou si la ñooñ ñoom xam nañ leen bu baax. Ay Demba Thiaw, ñoom ñooñu noonu, Ablaye Diop, ñooñu moo waral tey am na loo xamante ni don lay doon si nit ki quoi. Demoon na ba benn instant lu ñu xamante ne ñun consommé nañ si de trop, mais tey boo xoolee da ngay xam ni loolu deret la loo xamante ne lu ñu def si yow tey fale ko yow nga dund ko, ndax boo ko deful da ngay tooñ. Dem ba benn instant nag paa bi jàppale ma si mère bi, gëmal ma na ma carrément làmb lii ah lii la, am na coono nag, mais lii ah lii ah lii ah lii ah lii moo si am. Boo ko defee lii yàlla mën na la dimbali, lii nag boo ko defee mën nga fausé, ndax àdduna moom doom boo koy dimbali bu ko yërëm quoi, ndax boo ko yërëmee rek ëllëg di nga ko lor. Mu tegal ma lu bari loo xamante ni ma xam ne lii mooy acte bi quoi. Tamit lu ma sante ma def, lu ma tere ma bàyyi. Waaw, ba tey jii nii may waxee yow nii tey ku xam Guine bu Yoff yàlla seen ak ñaan la ak tey fi ñu la war a jure quoi. Loolu ñu ngi leen siy sant bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ñëw ah Djinn mbapat. Djinn dajak ay champion, Djinn dajak ay ndaanaan, dem ba yëg boppam ne bëri arène jot na. Ban année la Djinn njëkk a bëri arène?
Arène boo xoolee ñun ñu ngi dugg si arène presque ay 2000, 2014, côté yooyu 2014, 2015, côté yooyu la daal. Côté yooyu lañ njëkk a bëri premier combat arène, ndax jamono yi bu ñuy dugg sax gars yi ñu ngi ni ñun matuñu arène quoi. Gars yi doon ñu sonal, ndax bu ñuy gis sax ay gars yu bëri nii da ngay dégg ñoom ñuy mer, ndax jamono yi dëgg la daal. Boo xoolee ay xale lañ, mais mujj gi commencé nañu am benn jëmm bi quoi.
Fii lu ñu fi teg ñu dóor ko, lu ñu fi teg ñu lekk ko, man Modja muy dubbun ñoom Caatu Yoff gaa yëpp, lu ñu fi teg ñu lekk ko. Mu jégi nag ñoom dañuy gis sax ñu ndaw di bëri nii, boo xoolee ñooñ ñoo ñuy mag sax, da ngay xool si jëmma ñun commencé nañ leen a dab dabal. Nga dégg ñu naan ñii seeni moroom lañ, yéen da ngeen ñàkk a fayda, ñii boo leen duggee war ngeen mën a am dara.
Di leen métti.
Voilà, di leen métti. Ñenn ñi naan dafa teel, ñii ay xale lañ. Mais ñi nga xamante ne tey ñoo ñu doon ërtal si loolu, ñoo ñu doon yokk a jom quoi. Actuellement boo xoolee mbër yooyu xool ñu, da ngay xam ni si jëmma même ñoom buñ ñu gën a yeewu sim xel sax, ñun tuuti buñ xawee bëgg li ñuy def tuuti war nañ mën a def ñii lii ñuy def. Te ñun ñii li seetaan xam nañ ni ñii daxuñ ñu bëri. Ñu dem ba benn instant nag am année boo xamante ni dañu ñëw tël ñu ñu ren di ngeen am licence yéen ñëpp. Gars yi teg caaxaan, ñu teg dëgg. Nañu carrément léegi li ñu leen a xamal, samedi ba samedi ngeen di génn, samedi ba samedi. Gars yi teg caaxaan, ñoom ñu teg dëgg. Nañu ren incha Allah dañ leen di préparer te di ngeen bëri. Daan def si ñun xaalis bu bari tamit, di ñu waajal rek lépp si waajal bi. Te certes boo waxee ñu dem defarlu ji ñëw tegal la xaalis, boo waree génn ñu dajale dépasse ñoo ñu ko daan joxeel. Barka alxuraanul karim, ku si nekk certes yi mu ñëkk a sol, muy man di dubbun di Mojja di Caatu Yoff, ñun ñëpp dañu doon jàppale bañ koy yëg bu baax a baax ba tey jii may wax ak yow nii. Moo tax tey ñun mënuñu leen fàtte si dara, mënuñu leen fàtte si dara. Dañ sonna si ñun, ndax loolu dañ ko marqué si ñun, ñoom ñoo ñu yokk a jom pour ñun ñu dugg si arène. Dem ba benn instant nag ñu ne ñu jot na année boobu noonu ñun ñu ñàkkal ko fayda, ñoom ñu nekk seeni dëgg, tegal ñu xaalis bu weex tal na nag ren di ngeen bëri, foo leen mënti dugg nag dem leen ngeen ut ngemba. Si lañ pare tamit tuuti, Modja bëri arène, dubbun bëri, Modja dugg si arena tour bi, dawal dawal tuuti, ma xool ni ñii di bëri nii tamit non ñi su may morom lañ quoi, te man war naa mën a bëri quoi, ma imposer tamit suma bopp quoi. Tamit Yàlla def premier combat arène ma ñëw, Yàlla def ndam. Deuxième ñu ñëw, Yàlla def ndam. Yaa ngi comprendre? Ñu dem ba benn instant nag gars yi xamal ñu ni carrément lii da ngeen koy yéex a def, ndax xale da ngay teel a bëre, boo ko defee dala siy génn. Ñu dem ba xam ne ñoom li ñu doon wax noonu loolay wax ji, te après ñun xam nañ ni lii mooy njariñ li daal. Ñu dem ba benn instant commencé suñu bopp, yaa ngi dégg cool yi commencé bari, ñu commencé dund succès bi, di gëm ni ñun mooy loolu, commencé ñod di affaire yooyu mooy loolu. Ñu teewaan ñu xamal nañu lii du nii, defe leen lii ah lii ah lii. Teel a tëdd samedi ba samedi ñun lañ leen di gis. Waxuñu leen ngeen ñëw fi beneen jour bu dul samedi, jour boo leen demul entraînement rek lañ leen di gis. Bu dul loolu ñun dinañ pare si yéen, te boobaa dinañ leen bàyyi, te ñun gëm nañ ni bu ñu bàyyi dinañ ko yëg. Ñu dem ba benn instant nag ñoom lu ñu sante ñun ñu def, lu ñu tere ñu bàyyi, lu ñu digal ñu def, ndax loolu suñu njariñ la.
Dëgg la, am na solo, mbër day am kilifa ah. Waaw, yaa ngi si ñaata combat ji?
Ñun ñu ngi si presque ay 15 combats ainsi. Ay Waaw, ay 15 combats.
15 combats. Ñaata victoire?
15 combats, am nañ ay 10 victoires, 4 défaites.
4 défaites.
Waaw.
Ak benn match nul.
Benn match nul, waaw.
Kan nga match nul?
Guy gi 95.
Ah yooyu guy mbër bu saf xorom ba.
Waaw, moom guy gi mu neex moomu noonu. Après sax
Kan ak kanal daan?
Fils de Balla daan na ma. Guy gi bu Kër Massar.
Guy gi, waaw.
Waaw.
Waaw, guy gi Kër Massar, waaw.
Bu Kër Massar daan na ma. Hercule daan na ma. Keneen ki des na de. Boy Pouy.
Boy Pouy.
Ah, Boy Pouy, waaw.
Ok, ak Boy Pouy, grand combat Iba Mar, maa ngi fa woon.
Boy Combat bu Combat bi ñu dem dañuy bëree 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 bëri, combat bu métti.
Combat bu métti ba. lamb ya fay.
Dem ba benn instant moom sax dafa doyal, mu ngi naan arbitre bi gisatuma. Ma gëmal ka naka fii amul gisatuma. Fii lu fi waaye doon jaay rek dina lamb tey, góor nga may góor, amul benn fu ñuy arrière. Ba arbitre bi ñuy dégg di ñu ree, moom tamit mu doon ndaanaan. Bàyyiwul benn yoon, ñuy bëri combat bu métti. Ma jël si benn combat, benn exercice boo xamante ni kenn xamul nu mu demee. Kenn xamul nu mu demee. Ndaysaan dem ba benn instant nag xelu xale jàppam, ndax su ma entraîneur sax mu ngi na maan taxawal, taxawal, ndax làmba du chaque jour que da ngay am ndam, du chaque jour que tamit da ngay am défaite, mais am na jour yoo xamante ni bu ñëwee day laaj nga mëg si ndil wala ñu am neneen nuñ def, mais tey du jour boo xamante ni da nga war a daanu. Mais benn instant tamit man déggatuma ko, su ma yaram tàngana, ma gëm ni kii bu ma forcé tuuti wala ma ërtal tuuti, li ma bëgg mën naa ko am quoi. Si biir bëre bi tamit mu def action, ma def kale, mu kal ma ca waxal yem wax instant yi fatiguement am na.
Te muy dëgg.
Mu daan ma quoi. Ba pare nag bi ma daanee nangul ma suma ndaanaan quoi. Man loolu ma si gën a neex, fu mu toog tamit wax, man tamit fu mu mënti toog wax tamit ma toog si moom wax lu rafet. Ndax nit ki mën nga bëreex moom tamit nangul ka li mu doon, yàqalu la dara quoi. Ndax mbër boo soxalul noonu ngay def, nit nga bëreex moom ba pare xam ne ki nga daan nii tey mënoo ko, ndaanaan la. Ndax tey Yàlla moo àndax yow, te Yàlla yow lay jox ndam. Ñaari ndama duggoon, mais benn ay génn, te Yàlla yow la ko jox. Loolu moo am si làmb quoi.
Jiin ñim daan arène te mu jàpp leen, ñan ak ñan la?
Boo xoolee Pape Seck bu Tëngéej daan naa ko, Issa Pouye, ay Jaloore, ay Modou Bodi, Modou Bodi, ay saa da ngay fàtte ay Tonnerre 2, ay kële nan la tudd, ay Jaag Magic Sène, ay Jaag Magic Sène, waaw, Jaag Magic Sène, ay Xumbal, Ay xumbal ndaanaan boobu tamit quoi.
Xumbal.
Xam nga saa da ngay fàtte ñoo xamante ni mooy loolu doo comprendre.
Mujjee si Tonnerre 2.
Waaw, Tonnerre 2 lañ mujjee.
Nga jëloon combat bi. Adduna yëpp ne mais Djinn, est-ce que war na jël Tonnerre 2?
Waaw.
Ndax Tonnerre 2 nekk ndaanaan hors pair, ñëpp xamee ko ko. Amaana làmb am ñu umpale woon Djinn.
Waaw, billaay wallaay. Loolu nga wax ni
Ne Djinn waru ko woon jël. Làmb ji nga ñëw wane li nga wane.
Dëgg la, c'est que mooy ñi la xamul rek, mais làmba jooju man bi ma ko jëlee cool yi bari na trop, cool yi bari na woon trop trop trop. Mais xamoo nit ki boo nekkee ñi la xam. Am na loo xamante ni moom bu ñu doon tëdd di nelaw sax ñu gëmal leen ni gin ak diw seen xel dina dal quoi. Mais amaana nit kii la xamul mooy kon li nga wax léegi kii la kumpale. Kon tey kooku mënul xam si yow si lu bari, ndax tey boo xoolee suma combat moom tey am na ñu bari ñu mu bitta Tonnerre 2 tey ku doon teg même ñi nga xamante ni ñoo may doxal si wàllu làmb sax dañuy tàppe YouTube nii di gis ay combat am, di gis sawaay ak der la. Ñuy gis combat yi muy bëre mu tar miti ba boo koy daan sax doo ko daan si jàmm, da ngay bëre moom ba yëg néew yaay bëre moom. Ñenn ñi xool ko nag, ñenn ñi xaw tiit na ma gin kii nga jël nii lii ah lii ah lii. Ma ne leen billaahi wallaahi taalaahi bu ma ko mënul daan damay bàyyi làmb. Billaahi wallaahi taalaahi. Yow imagine ngay contact ak ay ñoom mojj, ay ñoom caatu yof, te ñooñu dañ am jëmma, dañ am doole. Tey ngay contact ak ñoom di leen daan, ñu di la daan. Tey nga gëm ni kële mënoo ko daan, kon da nga leen yeb sax ñoom. Man loolu laa gëm. Ma ni gars yi nag kii billaahi wallaahi taalaahi jël naa ko te dinaa ko daan te dinaa bitta Sénégal gépp. C'est parce que ainsi kenn tegul si man, ku doon teg sa alal doo ko teg si man. Mais dinaa ne wan ni gars yi ndaanaan ak ndaanaan ñooy daje, te trop tard benn ndaanaan mooy yóbbu ndam li. Man leen carrément taman dinaa jël ndam loolu indil ko waa Yoff, te nii laa leen ko waxoon te noonu laa ko defee. Après gars yi yenn ay commencé apprécier, ay ñenn yenn promoteurs yi door a nangu ne gin mii nii mbër la. Su ma combat Diak Magic Sène noonu la demee, ay promoteurs yi bari si lañ nangu ne gin mii nii mbër la, ndax dama doon daan ñu naan ah da siy dal, ngay daan ñu naan ah mbër mi nii mbër mi ne la. Mais sama combat Diak Magic Sène noonu la demee, dafa doon combat bu ma neex. Su may combat ñëpp teg si moom, ñëpp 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 teg si moom ñëpp. Jour combat bi Ndax ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Diak Magic Sène gis nga ñi mu fi daan, ay ndaanaan la fiy daan. Mais biñ bëree maax moom gis nga ni mu demee, mu doon combat boo xamante ni combat bu neex bu gaaw.
Mais li ma jaaxal sa combat.
Ci wàllu entraînement gars yi macha Allah dañ lay fayal saal, dañ lay inscrire. Tey yow boo andiwul doole da nga leen yëpp dañuy jël xaalis bu weex tal di ko def si yow. Tey doo ñàkk dara, muy ndékkee yëpp ñu ngi la ko tegal. Saa boo jógee saal fii la ñuy ñëw, ñu ñëpp doon ensemble, ñun ñëpp ñu toog ndékki, ñu defaral ñu ndékki lu baax loo xamante ne tey jii nii foo mënti dem doo ko fa ndékkee. Tey ñu defaral la ko ngir lan? Combat. Bu ma amee combat amul len loo xamante ne dañ koy bàyyi. Tey damay dem ñëw sax gars yi xool ma nii sax na ma sawaay tey lii ah lii ah lii, demal nga tëdd ji, bu fi sax toog imposé ma dàq ma, ma dem ñibbi. Ma xam ne ñii liñ may defal nii pour sama njariñ la. Kon nag war naa leen a mën a indil doole joo xamante ne tey jii nii fu ma simeeku seen xel day dal. Après combat bi ma simeekoo gis nga ni mu demee, ñu nekk seen Nazar, benn salle bu nekk foofu, am ay coach yoo xamante ne ñoom codé di ñu entraîner, entraîner yoo xamante ni mas ñu ko entraîner suñu àdduna wa dëgg Yàlla, entraînement yu métti yoo xamante ni fa lañ fekkoon ay ñoom Girido, ñoom ñëpp, ay ñoom Maodo, ñoom Serigne Ndiaye, ñun ñëpp fa lañ doon entraîner. Tey ma xam ne man bu ma amul doole tey jii nii si man la, ndax li ma fi gis ma su ma ko teg sama yaram, te tey bu ma ko tegoo sama yaram man gëm naa ni Tonnerre 2 mi maa moom bis buñ dalante dina yëg si man doole ju bari, te actuellement noonu la demee quoi. Bi ma ñëwee gis nga ni mu demee.
Waaw, nga jóge si Tonnerre 2 am ci ndama, indi doole ju bari, jóge fa jël borom doole ju bare bare bari muy Bulldozer. Daa bari doole ba ñu tuddee ko Bulldozer. Xam nga li Bulldozer est-ce que?
Bulldozer, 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 waaw, Bulldozer xam naa ko, mais moom day xaar de.
Kan mooy xaar?
Bulldozer, ndax dégg naa ko moom mu ngi commencé wax quoi, te man loolu damay ne si combat, man damay ne si combat. Xam nga lan moo tax tey man ma neew ma wax, ma neew ma wax, ma ne naa wax si bu may waxtaan. Mais tey bi dee wàllu làmb, tey ni ma ko dégg mu di communiquer, boo xeful dina am lu ko miti torop si combat bi.
Billaahi, mën nga teg Bulldozer lu ko métti?
Lu yomb. Bulldozer ma demee ba nar a bëree moom di am pression, sama gars yi war nañ ma téye na ma carrément yow da ñu yëpp.
Parce que nag moom nee na ñemelu xotteeku moo tax ñu ko doon dox ak Tonnerre, affaire yi yéex, Tonnerre mi ngi mujj daan, affaire yi yéex. Nga ñëw taxaw mu ne ci yoon bi rek lay bokk na ñëw.
Wax Tonnerre 2 taxawoon na, taxawoon na. Wax Tonnerre 2 taxawoon na. Après moom staffam ñoo mujjee bañ, ñoo mujjee bañ na Tonnerre 2 si defet la jógee, affaire yooyu kon duñ ko jël quoi. Yàlla def ma xam moom suñu combat mu taxaw. Te man tamit bi ma ko jëlee am na si ay nit ñuy wax manul ñàkk quoi, wax ji fale ko mu am booy bi nii waroo ko woon jël, mënoon nga jël ko ëpp. Mais boo xoolee nag boo ko nangulee da ngay nangu ne at yi dafa prouvé ku dee ak sa bàmmeel. Maa moom nag ñooy bëri quoi. Mais fale ko ma wax li nga xamante ni moo nekk si moom. Man biñ ma ñëkkee oo wax ma ko, ndax boo xoolee su may combat moo jëm moo koy sax wax. Man Bulldozer li mu si jot a am sax man aw ma ko si. Moo jëm mooy wax su may combat, mooy xool adversaire bi nga xamante ni baax na si ñun, mu oo ma téléphone wala mu ne ma fone, ma ne ko maay njaañeen, mu fekk ma fi. Fekk na ma ndax combat bii nii lii ah lii ah lii ah, ma ne ko day wax dëgg Yàlla booy bi at yiñ passé nii Prouvé na te boo xoolee kalaafu booy moom moo ko jëloon.
Non, 2015 la dugg ci làmb. Dafa dawal tuuti. Parce que moom yoonam yàggul wax dëgg.
Waaw.